Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet table Ndak, nuyu naa leen, di leen siyaar, leen jaajëfal leen, docteur du kontaan si yéen. Du nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci bureau mi kasaalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek ab jaam yi. Di wax ne da nga bes si seen bu bërxaa abonné, vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan ba pare, bul fàtte aimé vidéo bi, day tax ñu xam ne yéen a ngi bàyyi xel bu baax. Mbokk yi, di leen jël vidéo yi di ko partagé, di aimé, di abonné bu baax. Yow mi nga xam ne nag xas nga ba abonné moom, sant ñu la leen muy saa yoo seetaani vidéo nga aimé vidéo bi, da ci am solo trop. Jamono ji nag ñu ngi toll ci dëkk boo xam ne dëkk bi dafa xaw a difficile, ma manqué xaalis, ñi wéruñu, bëgg a faju, yooyu yëpp rek daal di yaatu lool ci askan bu Sénégal. Ba tax na fu mu toll nii kenn ku ne yaa ngi toll foo xam ne da ngaa concentré ci li nga nekk. Maintenant nag wér-gu-yaram moom sawaay lu ko waay jëndee rek jar na ko, te dañoo toll foo xam si nii tey buñ xasee wér dañ ñu ngi ci njàqare, ndaxte lan moo tax mooy ñi nga xam ne ñooñu war a faj buñ wéradee ñooñu teg pression boo xam ne day doy waar. Ñi nga xam ne ñooñu war a faj buñ wéradee ñooñu laaj xaalis boo xam ne duñ ko sax am. Ñi nga xam ne ñooñu war a dimbali ñooñu sàggane. Moo tax ku ci wéradi rek maa dem ni si bu la Yàlla dimbaliwul lool mën nga daal di sonn. Kon loolu tax na léegi ñu baree baree bare fu mu toll nii seen wàllu mbir yaram dafa xaw a metti lool bu ñu xasee ba wéradi. Tey damay ñëw ci benn feebar boo xam ne baaxoo nañ ñu baree baree bari chaque jour ñu di ci waxtaan, waaye tam mën naa ne la chaque jour rek duñ ci jóg di ci def vidéo, muy hémorroïde interne externe. Hémorroïde interne externe. Externe mooy hémorroïde bi nga xam ne dafa nekk ci bit bi nekk ci biti nag. Boo seetloo ñaare mën na la gën a sonal, parce que ni mu nekkee ci biti mooy tax doo mën a toog, doo mën a taxaw, tëdd rek ngay man. Tëdd sax am na côté yoo xam ne doo fa féete. Kon boobu ngay jàpp ne moo la gën a mën a sonal. Waaye bi nekk ci biir tamit te xamoo ko, boobu bu ko gën a yées amul, mooy bi gën a bon ci feebar bi. Voilà, bi nekk ci biti da ngay gis ne carrément dal na la, nga teel a dem. Te boo koy faj bi nekk ci biti, li nga xam ne moom nga koy faje, soo su fay xasee wér rek saye, maanaam du jéeg ne day dañ, sa biir lay des, sa biir lay nekk, daal di doon far hémorroïde interne. Comme que externe la jóge, mi ngi jëm ci interne, hémorroïde bi nga xam ne dafa nekk ci biir. Léegi nag nga tàmbali nag ne ah man de wér naa, pare naa ci surna bi lépp lépp, benn yoon rek nga dem ci cabinet, te yaa ngi war a dem trois fois cabinet wala nga daan dem trois fois cabinet, yaa ngi tàmbali di seere, mais sans problème, amoo benn problème, dara métteetu la rek, wér nga, jàpp nga ne yow wér nga. Ñu bëree bëri bëri loolu mooy arrivé, dañu am hémorroïde externe bi nekk ci biti, dem ba benn instant ñu jàpp ne wér nañ. Léegi su fekk hémorroïde baa ngi ci biir nag, yow yaa nga tàmbali toppadi di lekk, di toog toogaay bu yàgg bi, ah di daj lu ne. Te hémorroïde lim gën a bañ, bokk na si lim gën a bañ muy coona, coono bu bari moom bu tàmbali yaram mi day yëg coono rek te du noppalu rek, nga seen mu tàmbali di la arrivé. Bii nag dafa lay arrivé muy lan? Bii day metti nga di ko yëg, wala muy génnee deret ci suuf fi nga demee cabinet, maanaam fi nga demee cabinet fii mi nekk ni fi lay génnee deret. Booy dem cabinet day fullee ko xonq cor, wa ila booy dem cabinet nga seen ne day metti, da nga ko yëg, da nga yëg ne li ngay dem doon lu metti, yenn metti yi garaaw, mais da nga yëg tuuti metti. Léegi nag fajoo ko, nga toog rek bam yàgg ngay entraîné muy calmé wu, doo am benn jafe-jafe. Surtout nag ñuy dawee di entraîné, da ngay seen koo xam ne da ci entraîné lu mbër di yëkkati ci poids mën na ko yëkkati ci poids, waaye muy gën a tuuti. Nga gis koo xam ne la muy ay cakk-cakk yu ñàkk sa fayda lay def, nga seen muy day am dagg bu rafet, am forme, nga naan xoolal sama morom je, man li may yëkkati xaaj ba def ko, te xoolal moom a gën a dagg. Ñaare yéen ñi entraîné, fi ngeen demee fi salle de musculation bi, wala saa ngeen dem fi ngeen di dawee, moo xam terrain bi ak stade bi fu man di doon, ñaare ñi hémorroïde dëgg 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 dal te xamuñu ko, nañ koy seetlu foofu. Ñoom ni ñuy entraîné ci côté physique, bu dee côté physique la, dañuy def lu ne lu ne dañ ko def, mais ki nga xam ne mooy cakk-cakk ndànk ndànk te kii sax moo dikkee mooy gën a am entraînement, mooy gën a am physique, xadar bi yëpp. Parce que li ko war a mooy yow mi nga amee, da ngaa amee hémorroïde interne te xamoo ko.
Externe bi nga amoon moo dem ba mujj doon interne nekk ci biir, ngay gaaw a sonn, mu téye say sirit, téye sa deret ba doxatul normal. Léegi nag sa sirit bu doxul, buñ ko bu lu ko téye bu doxul, nan nga mën a sa yaram di daggee, nan la ma sa yaram di amee di ceene, nan la sa yaram nga ma amee poids? Da ngay liggéey liggéey ba bëgg dee, doo am dara ci entraînement. Léegi nag mu tàmbali jàpp ci ndigg li fii, bu la gañaa ba gaña la, ndigg lay jàpp. Des fois da nga toog bu yàgg ndigg li lu metti, ba mu yàgg mu daal dañ, du la sonal yenn sonal yi. Benn instant ngay saw muy tàng jër, maanaam saw mi xaw ma ne luy tàng di saf-saf. Loolu hémorroïde da koy def. Mën na la téye, jaxase la ba jaxase la, jaxase sax sama xel ba nga da ngay gaaw a fàtte, maanaam sa bopp loo waxante ni tay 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 suba balaa ngoon nga fàtte ko, pare nga ca yow. Des fois nga toog mu jàpp def la métitu biir, maanaam nga toog yàgg dégg sa biir bi jànqar bi ko jànqar bi ko waat, jànqar bi ko waat na tekk pare na, nga ne ah loolu dara, xam naa ni cooy la wala saa leen. Des fois mu téye sa biir bi nag googu googoore jël air ba doo mën a lekk, ngay dem ñu naan da ngaa tooy ak da ngaa ami saana yu kenn xamul, fekk ne hémorroïde bi la. Léegi bu dee mag nga moo xam ne da ngaa tàmbali di sëy yooyu, mu tàmbali nag di la jural éjaculation précoce, maanaam gaaw a daanu. Ngay dem ba toll benn instant mu jural la faiblesse sexuelle, awra bu yéex a jóg wala bu jógee du dëgër, wala bu dëgëree jëmm jëm war a am du ko am. Dem sax ba tàmbali di wàññi awra ba, nga xam ne awra bi da ngay seet benn instant nga gis ko mu tuuti lool ba jaaxala, wàññeeko wàññeeko, tey mu ñëw man ne lu amaat jëmm. Hémorroïde interne da koy def. Hémorroïde interne moo lay téye ba jàpp sa yaram mu diis gan, mu mën ne dañ la liggéey, surtout ba ànd ak ndoxum ci nga naan dañ laa sëfëg, nga dem sëriñ ñu naan dañ laa takk kii takk xalaat, dañ laa liggéey, fekk na tus kenn liggéeyu la. Hémorroïde ak ndoxum ci da koy def, donte nag ndoxum ci man dinaa ci ñëw. Léegi nag bu demee ba toll benn instant, da ngay seen ne bul bi day tàmbali di yaatu ci suuf fi ngay demee cabinet yi, fi lay nekk am doole, parce que li koy may doole muy deret, deret lay dundee. Hémorroïde saa yoo ko amee rek internet, li tax mu bon, deret ji ci biir lay dundee. Deret ji nga xam ne moo war a ñëw ci sa awra am jëmm, deret jooju en 100% moom lay manque 50% nga da koy manque, parce que sidit jooju daan tax nga xam ne day nekk fi nga demee cabinet muy dem di place ko di wàcceeku dem ko ñëw ba mën a joxe sa awra muy dem normal, di génn normal. Sidit jooju foofu la hémorroïde bi amee doole, foofu la nekk ba noppi nag am fa doole, ba noppi nag deret du ñëw du dem, balaa dem bi moom daa fees bato dem bato costa la doon. 50% mooy dem, 50% yi da koy téye ci deret, parce que awra amul yàpp, amul yax, yàpp la ak sidit ak deret. Sidit ji moo téye yàpp yi, deret ji moo koy doxal, amul yax, sidit dong la. Léegi nag loolee nag moo tax ñaare koo seen mu dal ko rek dana ko sonal. Ni mu ko sonalee mooy pour mu gaaw a wér du yomb, te hémorroïde ku gaaw a décrassé wu du ko faj. Da ngay gis koo xam ne day fajoo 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 faju, sëriñu sëriñ dana fa dem, garaboo garab, xànco xànc. Sa waay hémorroïde dafa dëgër bopp de. Hémorroïde du loo xam si ni dañ koy faj tey mu wér tey tey. Loolu moom yàgg ngeen ko dégg ci seen bi, yàggu ngeen ko dégg ci seen bi. Da nga toll benn instant sa yaram, sa morom yi sax ni ñuy sawaree di liggéey, yow doo ko sawaree di liggéey, parce que sa yaram yi day si sidit yi day fasu, day fasu. Doo yàgg si jigéen, sa awra du normal, doo liggéey liggéey bu normal, doo entraîné ba jàpp. Ma donte mën nga entraînement bi, li nga entraîné da ngay yëg ne yaa ngi entraîné, mais da nga xam ne carrément li ngay entraîné nii, li ngay liggéey nii nii moom dara dara téye na ko. Bu ko dara téewut moom laaw la cet, da ngay am force, da ngay am na nga ko bëggee, da nga ko ni amee. Mais da nga ko ñaare kuy hémorroïde mooy entraîné bay bëgg a dee, mu mën ne da ko romb jàll. Dina am physique bi dana fa nekk, kii bi maanaam dana am tuuti daal ci li muy entraîné, dana yëg moom ne moom macha Allah, mais li muy yëg, li muy yëkkati bu dee poids, li muy daw bu dee fekkee day daw, li muy entraîné ci physique carrément, ni muy ñaqee, dana xam ne lii moom War na mën a paase yaramam, war na mën a paase fi mu toll. Hémorroïde interne di la yàqal, di la yàqal, di la yàqal, téye la carrément. Kon hémorroïde dafa am ñaari façon: interne, externe. Ngeen sóoraale ko bu baax a baax a baax. Lim la mën a yàq sa àddina, ndaxte mën na dema, mën na la topp sa diiru dund, mën na la ko topp, mën na dem bay indi la nga doon mag, mu indi la prostate. Ñaar yi moom, prostate, ñaar yi moom moo gën a gaaw a joxe ci góor, muy hémorroïde interne bu yàgg si yow, nga faj ba sonn mu wérul, ak colopathie. Am na ñoo xam ne nag ñaari feebar yooyu dañ koy jaawale, waaye dinaa ci dikk. Am ñoo xam ne dañu am colopathie ba noppi, ndax ñoom ñaar dañu bokk nañu manifesté woo. Léegi nag dem di faji hémorroïde, nga xam ne dañuy faj boo colopathie moom, boo xasee ba am ko, pour nga fa boo dee faj hémorroïde bu fii bët ngay faat, doo wér. Mi ngi mën a bopp di metti nga faji tànk. Kon ngeen boo ngeen léegi nag hémorroïde bi ci gën a gaaw lii la, meew nga koy booleel. Sunguf baa ngi ni, ñi ma ko jox ñu koy naan xam nañ ko, jooni jooni lañ koy wax, jooni jooni bi meew nga koy booleel du ko naan. Ñu ko naan te nekk seen bi gis nañ ko, dana leen dimbali bu baax. Te da ngay dem cabinet normal, arab bu doon dellu day bàyyi. Te it da nga seen ne carrément nim amee doole ci suuf day wàññi, day dañ bu baax a baax a baax. Du jéegi ne nag benn takkala ji faj. Am ñoo xam ne ñëw jël benn takk rek dem, am ñoo xam ne ñëw jël ñaar takk rek dem, tàmbalee wér rek pare ci, dem ba benn instant mu indi la mu ñëwaat, nga toog nga wëriwaat. Am ñoo xam ne moom seen wér feebar moom du gaaw wér, parce que nit ki du feebaree da nga yem benn place. Yàgg naa leen ko wax ne ku lay xas ba lay traité nga tàmbali di gis résultat, yamal ca moom. Saa yoo demee li gën dara dikk na ko jox moom, mu jox la nga dem. Mais am na ñoo xam ne da 10 docteur am nañ ko ak benn, 20 sëriñ ak ñeent. Bu yàggee nag, bu dee 10 docteur ak benn, bu yàggee lee nga dee, parce que moom docteur bu ne ak lam lay bindal ak lam lay jox, te bu yàggee nga daal di faatu. Bu dee 10 sëriñ, 20 sëriñ ak benn nag moom, bu yàggee lee nga dof. Sëriñ bu nekk ak lam lay wax, boo ko bëggee jëfee, bu yàggee sa bopp bi mooy tourné. Kon nañ moyandiku bu ñu xasee dugg fenn di traité wu, nañ fa yem de traité wu. Yow ki lay traité, gis nga traité ki ngay traité, médecin moo ko entraîneur yam, da nga koy may temps bi ngir mu mën la traité. Mais su fekkee da ngaa bëgg a def joni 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 joni, da nga sonal sa bopp rek, wala nga def ba jeexal tak tak, mais doo wér. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha allah.